Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ma di la jox loxo. Mëne Mia Guissé.
Waaw.
Mëne naa fu ne tey ma ajal la ko, noo ko bëggee laa la koy joxee.
Tëdd 19 heures.
Tëdd 19 heures. Def ci lu la saf.
Billaay wallaay.
Wally Ballago Seck, Sidi Diop, juboo am na.
Waaw.
Gis nañ Boucher Ketchup tijji na place bu bees. Tey ñu gisate encore Mario Mbaye et sa femme.
Dëgg la.
Ndaxte. Donc Dieyla aussi, ah gars yi am na lu mu wax ci moom, mais ba tey it foofu yaakaar naa laaj na gëstu tuuti.
Leeragul.
Waaw, voilà, tu vois. Kon Diaz, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Waaw Bada, di la nuyu rek, di nuyu waa Feeling Dakar. Di nuyu sénégalais yu ñuy suivre, namoon nañ ñu nag ndax fan yi dëkk bi dafa chargé woon, programme yu bari.
Dëgg la. Dëgg la.
Comme que ñun ñooy borom dëkk bi, ñoo moom programme yi.
Dafa leer.
Ñu te dañoo xew nag ba da ci gën a garaaw.
Dafa leer.
Dañoo xew, nit ñi ñun la ñuy wër.
Si.
Artiste bu àndut ak ñun doo dem.
Non, doo
Jamono juñ toll nii dañoo téye dëkk bi.
Dafa leer.
Di la nuyu di bu baax nag Bada.
Oui.
Ndax yow da ngaa baax, yaatu tamit. Yaakaar naa ne tey lépp day leer tey. Waaw.
Dafa leer.
Vous avez la parole, Bada.
Waaw, ñu ñëw ci kaw Mia Guissé.
Dëgg la.
Mëne naa fu ne tey ma ajal la ko.
Waaw.
Noo ko bëgg laa la koy joxee, Diaz.
Waaw.
Pro loolu dama yaakaar, est-ce que Mame Matar Gueye Jamra dégg na ko?
Waa xam nga tamit moom artiste la. Et puis Mia Guissé dafa xew jamono juñ toll nii nag Bada. Ba pare yaakaar naa li mu wax ci parole rek la yem, deful vidéo génne ko.
Waaw, mais est-ce que kàddu yi ñaawul tamit quoi? Parce que en tant que bul fàtte ne Sénégal suñu culture ñun laajul loolu quoi.
Waaw, mais artiste la tamit, am na droit tamit wax li mu sentir ci vidéo clip bi. Xam nga li bon Bada mooy que nga wone say cër ci vidéo clip wala nga génne ci parole ya nga xamante ne parole yooyu tey xale yi mën nañ laa topp ba yàqu ci.
Mais paroles yi xale yi mën nañ di ko foye, di ko woyantoo seen papa toog. Imaginer nga gis ay xale yu jigéen 12 ans, 11 ans, 15 ans. Toog naan tey ma ajal la ko, mëne naa fu ne yu mel noonu ah.
Waaw, mais Mais Bada, tey ma ajal la ko mën na doon bagage yi muy aj ci kaw.
noo ko bëggee laa la koy Mais yan bagage?
Tey mun na teg ay comme tey yëkkati ay bagage aj ko ci kaw. Tamit boo xoolee Mia Guissé style bi mu génnee ba pare Côte d'Ivoire la tourné clip bi.
Côte d'Ivoire la ko tourné.
Côte d'Ivoire la tourné clip ba pare ay danseuse Côte d'Ivoire la jël.
Ñoom ñoom moom yooyu quoi, Côte d'Ivoire.
Voilà, léegi nag dafa am façon musique ba nga xamante ne Mia Guissé dafa fële. Te boo xoolee depuis divorce am ba léegi Mia Guissé dafa nekk ci toile bi, dafa nekk ci kaw. Dafa mel ni tamit lee da ko doon fàtte li mu nekkoon. Fi mu ne nii moom dafa jël beneen niveau, ñëw ci beneen niveau musical ba nga xamante ne tey amoon na jigéen ñi nga xamante ne ku ci mel ni Viviane fi mu ne nii style bi moom moo ko yoroon. Mais Mia Guissé bi mu duggee ci style ba léegi gëj ngaa dégg Viviane. Kon Mia Guissé am na doole la ñëwee te ñëw na ci beneen facette quoi. Man yaakaar naa ne Jamra tey bo buñ déggee li duñ ci wax dara, dañuy xam ne bëggee la rek.
Man jàpp naa ne Jamra du ko bàyyi quoi, parce que vraiment ku mën a coow ba léegi ci coow li ay góor jigéen ak lu ne, yaakaar naa ne liy wax ji kàddu yi man rafetlu ma kàddu yi, dama gis man dafa ñaaw.
Waaw.
Ba tax na tey da ngay gis ay royukaay da ci am, ba tax na gis nañ Mia Guissé génnoon nañ fi doon génne doon teg ay audio jëkkëram ak yooyu kenn xamut, indi foon fi coow. Tey ji ñu gis ndaxte jabaru Mario def la même chose. Dem fi nga xamante nii mooy seen confidence, dem fa di ñaxtu, di fa wax sëyam, di ko weer, di ko génne ci mbedd mi. Waaw, te loolu ñun baaxuñu loolu, parce que nga jaas jigéen tamit da nga war a am sutura.
Dëgg la.
Parce que dañ ne sëy siin la ak yaa. Donc saa gi yaa gi, maanaam ku góor gee ko moom yërëm. Siin gi ku jigéen gee ko moom suturaal sa borom kër. Waaw, léegi jaas.
Waaw, xam nga tey ba tey ñu ngi ci ñu bala ñu ñëw ci Mario, dañuy ñëw ci Mia Guissé ba pare. Mia xam nga tamit jigéen la. Et puis musique bi muy def, day xool li nga xamante ne moo koy apporter dara wala liy jaay musique bi mu def ko. Te musique tamit Bada foofu la toll, il faut ñuy comprendre loolu. Donte moom deful vidéo def lu ñaaw. Dafa woy rek. Terme yi mu woy nag, ku ci nekk terme yi ku la ni la neexee nga koy kiyee, nga koy jàppee. Ñëwal ma ajal la ko ñu tëdd 19 heures, xëj na loolu ku ko takk lay waxal. Wala boog ku nekk ci biiru sëyam lay woyal woy woowu. Mais c'est pas ne moom moo koy def wala boog daf ko wax influence xale yi pour ñu def loolu. Man li ma gis kat dafa def benn vidéo clip ba nga xamante ne dafa am benn fu mu jugee bëgg a egg feneen. Mais nag ci ay texte am li ma koy wax mooy que mu jéem a jël texte yi teg ko feneen fu dul ci cadre mbëggeel rek wala ci cadre defante kese. Loolu dina tax dina bokk ci luy gën a valoriser seen musique quoi.
Ñag yi nañ ko xamee de way yoo xam te ne ay wayu mbëggeel la mba wayu laalanteeg yooyu. Ci ñag yi nañ ko xamee moom, ñun xamee woon ko ñun ci Sénégalais yi quoi.
Waaw, mais parfois xam nga tamit parfois musique day changer, il faut ñuy comprendre yenn paroles yi.
Dëgg la.
Bañ koo jële fi leen neex, ñu koy jële fa nga xamante ne ku ko déglu rek xam ne musique kese la. Day jeex.
Dëgg la. Léegi ndaxte bi ak Mario.
Waaw.
Waaw, ndaxte Mario Bada, dama ci wax lu am solo. Mooy que parfois dañuy gis jigéen ñi daloon na fi sax Mia Guissé. Mooy boo nekkee ci benn sëy bi nga fay nekk neex na la, la nga fay dund neex na la, Sénégalais yi bëggul soxlawul la nga fay dund. Jamono bu mu naqari nag ba nga bu jekki-jekki génn toog ci réseaux sociaux yi. Te tamit ki nga jëflanteel ba tey toogul ci réseaux sociaux yi wax. Te gisoon nga fi prank bi ñu fi defoon tey, prank bi ñu fi defoon, da nga doon gis ne ñoom ñaar mbëggeel amutoon seen biir, wala boog même bu mbëggeel amoon seen biir amul benn respect.
Parce que prank bi ñu ko defee ci leen gis ne ndaxte daf ci saaga Mario.
Waa daf ci voilà.
Yaayam ñëw taxaw aussi mu saaga ko. Ndey donc yooyu ñu bëri neen problème yi foofu la démarré.
Voilà. même
Est-ce que jigéen tamit jigéen dina def loolu? Ndax loolu jigéen ju baax est-ce que war na def loolu?
Waaw, mais xam nga non, loolu moom jigéen bu baax du ko def. Jigéen bu baax moom du wax sax sa jëkkër xam bay eggati moom saaga ci devant la public. Xëj na tamit jamono jooju meram moo ko yóbbu woon fenn fi, mais loo mer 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 nga xam ne nit sa kilifa la, parce que jëkkër tamit daa am benn cër bu ko Yàlla jox, te cër boobu duñ ko teggi. Moom kilifa la ci këram. L'essentiel bi mooy que ñoom seen biir amutoon mbëggeel. Parce que li tax ma ne amutoon mbëggeel tey, man su ma la bëggee, même bu ñu bàyyantee sa ginnaaw dinaa fa wax wax ja nga xamante ne wax ju rafet lay doon ba du ma toog ci réseaux sociaux. Te seetlu nañ ne célébrité yu baari yi nga xamante ne mooy ñoo nekk ci art bi di sëy, vraiment bu ñu tasee rek automatiquement dañuy dem ci internet bi wala ñu invité leen émission yooyu nga xamante ne boo fa toogee amoo looy nëbb. Comprendre nga? Beneen côté bi nee naa xam nga moom dafa boole génne na benn tease, génne na vidéo clip. Xëj na da doon dox ci biir pour defaale promotion am.
Kon maanaam moom. Ñoom kon xanaa loolu kon normalement nit bu ko dee def xëy na nit intérêt mooy tax nga di ko def, wala léegi xale jigéen dañuy sëy sëyu intérêt.
Voilà.
Dugg ci nit pour intérêt, pour mën a jàllale, parce que yow am nga tur, gis na la ngay baatare di maye xaalis, am nga tur. Ñu ne voilà, xaaral bu ma duggee ci kii dinaa mën a am buzz, mën a yeggale sama. Est-ce que tamit sëy jar na loolu?
Xam nga parfois ñu bëri dañuy dugg ci sëy ndax ay koppar, ñen dañuy jug ci sëy ngir am buzz. Mais waxuma nag femme bi noonu la def.
Jigéen fii dañuy sëy pour am buzz.
Waaw, ñoo dañuy sëy pour am buzz, bëri na fi ñuy sëy pour am buzz.
Looy wax ni?
Bëri na fi ñoo xam dañuy dugg ci nit ngir koppar kese. Bëri na dañuy xool Bada, gis ne Bada gentleman la wala Bada boog style am neex na leen. Te loolu mooy parfois loolu tas sëy. Mooy que tey da ngay gis benn jazz pro di def liggéeyam, influencé la ci jantalam wala ci sañseem wala dara. Nga dugg ci moom, fekk duggoo ci moom ndax mbëggeel. Duggoo ci moom ngir sëy te Yàlla tax. Léegi sëy boobu du dem.
Non, du dem.
Comprendre nga? Wala ngeen xamante ci milieu ni ngeen tàmmante ci milieu, parce que tamit gis nga nit ki ni nga ko xamee rek du noonu mooy continuer ci sëy bi. Mun naa la fekk ci milieu ngay dund la nga xamante ne vraiment dama la ci fan dund kook yow. Mais c'est pas ne bu ñu demee ba ci biir sëy bi looloo fay nekk. Sëy dafa Yàlla daf ko lal ci respect, jur ay njaboot yu baax. Comprendre nga? Te ni ngay comporté woo sa jëkkër, say doom noonu la ñuy mel. Te lu am solo loolu ñu war cee bàyyi xel.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.